Seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allazina iza azabatun musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna, mbokki Sénégal, li nu fi dajale mooy li xewoon dimanche ba tey jii. Sunu waajur wu tedd, di kenn ci àdduna, di kenn ci Sénégal, di kenn ci sport bi nga xam ni mooy sport ahlu làmb, muy Mouhamadou Sakho Double Less, bàyyi koo fi wuy ji Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Te kenn ku nekk xam na li taxan Yàlla wàcce ñu ci àdduna ngir ñu jaamu ko ak liggéey, te képp ko matal ku ne da ngay delluwaat ci sunu Borom. Mbokk yi, waajur woowu di waajuru ahlu làmb gi yépp, doon mboole mu wëllëreew ahlu làmb, jur Balla Gaye 2 Omar Sakho mi nga xam ni àdduna bépp bàyyi nañ ko xel ngir métier mii nga xam ne ci la nekk te séq koog waa ahlu làmb. Fa tabaarakallaahu, waajur yi, kilifay diine yi, kilifay aada yi di bàyyi ko fu ne, fa tabaarakallaahu, ngir ñu sol seenu dàll ñëw di ko jaale si. Mbokk yi, ki tàbbi tey jii ci biir gitaay bi di frère am, di xaritam, di soppeb àdduna, di soppeb Sénégal, waaye di soppe Balla Gaye 2, ñu bokk ndey bokk baay, moo ànd ak waajuram, sunu waajur, di papa ci ñenn ñi, di ndijaay ci ñenn ñi, Alxaaji Biram Ñing mu baax mi, ak mboolem ñi nga xam ne ànd na ak ñoom, muy estafam bi yépp. Fa tabarakallahu, soppe yi ak xarit yi, mu ñu leen sol leen seen dàll, ñu taal oto yi. Dama tukki woon, waaye fa ma nekkan sama xel yépp mu ngi woon Sénégal, ndax sama baay moo fi bàyyi ko, ku ma daan conseiller moo fi bàyyi ko, ku ma jàppan comme ni mu jàppe woon doomam moo fi bàyyi ko, ma seq ak doomam nag. Fa tabarakallahu, ñu war a sol sunu daal dem jaale ji ko. Mbokk yi, àddunaa ngi nii, te Alquran la sunu Borom wax ni: wa maa xalaqtul jinni wal insi ila li yabuduni wa maa umiru ila li yabudullaha muxlisina. Kon jaamu Yàlla gu nekk dañ koy sellal, waaye liggéey bu nekk dañu koy sellal. Kooku nag moo tàbbi tey ci biir kër gi, fekk si fa tabarakallahu ki nga xam ni mooy Géejaway, ki nga xam ni àdduna bépp bàyyi nañ ko xel, ki nga xam ni léegi le président fa tabarakallahu bàyyi ko ci moom, ki nga xam ni mboolem kuy kilifay diine, ëttu maamam Cheikh Ahmad Bamba borom Tuubaa bi mu yaakaar, ak ëttu maam Alhaaji Malik mi maamam, ëttu maam Limaamullahi Almahdiyu, ëttub maam Bu Kunta Njaasaan, seexal lislaam, kenn ku nekk bàyyi na bàyyam xel, waaye kenn ku nekk bàyyi na Balla Gaye 2 Omar Sakho xel. Mbokk yi, xam ngeen ni Sëriñ Mbay Jaxate moo waxan ni am kilifaay li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, ku wéeruwul yomb ba max. Waaye da caa teg ni ab yar la tax amul moroom, dalay taxaraw ca say moroom, di la taxarawit ca sa boroom. Kon kala yarul moo la sonal. Kon sant Yàlla bi sunu boroom fa tabarakallahu maye Mouhamadou Sakho ba mën a meññ doom ju mel ni Balla Gaye 2, mu yar ko, yiir ko, sutural ko, taxawu ko ba mën a am àdduna, mu ànd ak baayam di ko teral ci wërsëgam, jox koy oto, dugal ko ci kër, yóbbu ko Makka, yor baayam, yiir baayam ba baayam xëy wàcc. Te xam ngeen ne àdduna ku fi nekk di liggéey feeg wàcc goo mën a goo dem añi. Kon baayam daa añi, Yàlla na daje ngërëmal Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, mu daje fekk soppeem, xaritam, promoteur bu mag bi di Fallou Ndiaye, ànd ak Alhaaji Njambe ak Soxna Pël ak mbokk yépp, fa tabarakallahu, ñëw jaale si Balla. Waaye tey daal nañu xam ne àdduna Sénégal amat nañu mbégte ngir ñaar ñii toog ñoo bokk lépp, ndax kii fa tabarakallahu boo nee gayndeel saraxu jëkkumba daaroo saraxu jëkkumba, xel yépp dem ëttu maamam, te maamam nag moo fekke woon Cheikh Ahmad Bamba nekkan ca daaray kaamil, muy maam Mor Lo. Kii di Balla doyloo Sëriñ Basiiru Baara, moom Cheikh Ahmadou Lamine Baara, moom Cheikh Ahmad Bamba xaadim borom jaam yi, mbokk ndeyam Maodo mi borom Tiwaawan.
La leen boole ëpp na maam Maaram Mbàkke, ndax xam ngeen ni Daam Isuloo ca Ndaam moo jur Omarum Ndaam, jur Moxtaarum Ndaam. Omarum Ndaam moo jur Sëriñ Louga Birane Awa Sarr, mu jur Matar Naa la Yële Yuusu, mu jur Maam Medoune Mbay Tooj, mu jur Tafsir Matar Bintaloo ca Ñomre, mu jur Soxna Aminata Lo, ñu dénk ko Sëñ Bamba, moom ca Moustapha Aminata Lo ak Baara Aminata Lo, bàyyi Sëriñ Siriel Moxtaar Mbàkke, bàyyi Sëriñ Basiiru Baara mi mu doyloo. Moxtaaru Mbaam jur maam Demba Bintaloo, njox ko maam Seneba Gay, mu dëkkoo ko am ca Mbërguloo Sanaba Gay, Njaayloo Sanaba Gay, Njugaloo Sanaba Gay, Aaleloo Sanaba Gay ak Bintaloo Sanaba Gay. Mbërguloo Sanaba Gay maamam jur Balla Mbërgu, mu jur Daam Buri Sàmbaloo, mu jur Saliloo, mu jur Anta Salikan, mu jur Maam Moor, mu jur Sëriñ Tuubaa. Njaayloo Sanaba Gay nag dem Caameenu Bakkari, ñu jox ko maam Kumba Caam, mu dëkkoo ko am ci Aram Loo Kumba Caam. Ñu jël Aram Loo Kumba Caam jox ko Sandeene Wele, mu dëkkoo ko am ci Daramaan Wele. Kooku mooy Balla Gaye 2 mi nga xam ni moom la Modou Lo, champion bu mag bi, ñëw jaale si tey. Kon àdduna Sénégal, ñaar ñu bokk ndey bokk baay, fekk fi nag ay wëlëreem, ay xaritam, ay magam, baabooy, fekk fi Liiru Jaan ak staff bi yëpp, ñoom Lamine Golo fa tabaarakallaahu ak mbokk yi. Kon ñu jël kàddu gi rek déglu sunu gan yu tedd yi nga xam ni ñëwal nañu Balla, jaales nañu Balla, te Moodu bu ko neexan baas ca buntu këram Balla fekk ko fa, ànd ak staff bi, nga toj say ndawal, togg say cin, def say sarax. Balla ñëw ni la: "Champion, loo xewle?" Nga ne ko: "Sama baay Mouhamadou Sakho moo fi bàyyi ko, kon dama koy saraxal." Balla ni la: "Sigil ndigaale," nga ne ko: "Sigg sa wàll." Kon mbokk yi, Moodu, kaddu gaa ngi nii, ñu jox ko sa papa, sa xarit, sa soppe, sa sëriñ, sa lépp.
Waaw, salaamaaleykum. Balla, ñu ngi lay jaale sa papa. Saay wax na ko léegi, Modou dafa voyagé woon, mais ñëpp ñëw nañu ak xale yi, ñoom ñëpp ñëw nañu. Yëg bi mu ko yëgee, woo na ñëpp pour ñu dem jaale ji. Ñu lay masawu nag, ndax Double Less, yaakaar naa kenn du ko jaale sa borom, ku nekk sa boppam nga koy jaale, ndax nekk na koo xam ne kii si làmb, yaakaar naa icône la ci woon. Jàpp naa ne yow sax dabuloo ko ci làmb, bien que toujours rek dañuy wax ne xale toujours day wax papaam nan ko li ma man yow mënuloo ko, mais Double Less, ñun ñi fekke jamonoom xam nañ ne vraiment nekk na koo xam ne kii exemple la ci làmb. Modou nag mu ngi koy naqarlu bu baax a baax a baax, ndax man moom moo ko njëkk a yëg. Mu nga woon Kigali si basket bi, mais moom ci boppam moom mu jëkk a yëg. Dama ko woo, mu ne ma: "Mais yëg nga ne kii Papa Balla dafa gaañ?" Ma ne ko: "Effectivement, moom laa doon woowee." Mu ne ma: "Yëg naa ko bu yàgg." Donc cela veut dire que mu ngi doon bàyyi xel li nga xam ne lii moo nekk ci Sénégal. Donc ñu la koy jaale nag, di ko jaale famille làmb yëpp, di ko jaale ministre des sports, di ko jaale président de la République, ndax ku xam, comment dirais-je, Double Less, xam li mu représenté ci dëkk bi, nekk na koo xam ne ki yaakaar naa ne ñun ñëpp ñoo ko ñàkk. Wax nga ko léegi, Modou waroon na mën a tànt ci këram pour dëj ko. Effectivement, adduna nag nii la. Kii bi papaam gaañoo, def na délégation ñëw seet si Modou. Modou ba mu déggee affaire bi la ne ma bu may ñëw biig la ñëw, amul temps wu reposer sax, ne ma nañ dem, bu ñu paree ñu dem seeti Balla champion, jéem a xam fan la nekk, ndax mu ngi Maristes wala mu ngi fii. Heureusement mu woote, ñu ne ko ñëw na le matin, mu ngi woon fële, mais actuellement ñëw na, mu ngi fii si Golf. Donc ñu la koy jaale nag, di bokk naqar bi ak yow, di la xamal ne vraiment fa mu la féete woon, yàlla na fa Yàlla féete. Di ko ñaanal nag Yàlla xare ko àjjana, taas ñu si barkeem, ndax Double moom ku ko xam rek xam ne man day xam naa ko bu baax a baax, ndax sama papa moo ko daan tëggal làmb, Alaaji Mboor Ñing moo daan tëggal Double Less làmb. Double Less, Mbaye Guèye, Robert, ñoom Yaaku Saar, ñoom ñooñ seen jamono, sama papa moo yoroon làmb ji, moo doon tëgg làmb yi, moo doon organiser làmb. Mu doon koo xam ne kii man sax dama doon am problème ak samay rakk, ndax samay rakk moom la ñu àndaloon, Double Less lay àndaloon, man ma faral Mbaye Guèye. Mu doonoon rivalité boo xam ne bii suñu kër kenn mënu la ko wax. Donc tey Yàlla def na moom ñëw na sama kër, ancien gloire yi ba ñuy ñëw, Double Less ñëw na sama kër, ma koy fàttali. Donc mu doon koo xam ne kii icône la woon ci làmb. Donc ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax, parce que làmb yëpp tey am nañu naxar. Tey nag di bésu discours, ndax dañuy ñëw pour jaale si, ñëw pour ñaanal ki nga xam ne kii moo fi jógee. Donc am na yoo xam ne yi mën nañ ci bañ yegg, mën nañ ci bañ a sori. Di ñaanal Double Less, yàlla na ko Yàlla xar àjjana, yàlla na rëcc lu mu doon def si àdduna, yàlla na alaaxira nekk noflaayam. Donc Balla, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax, di la remercier ci accueil bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon xam naa dañuy jox sëñ Fallou Ndiaye rek kàddu gi, ngir sàkk na ko mu joxe am njaalam. Njàmbe sunu noppee rek, fa tabarakallah, bu noppee ci yànde jox sëñ Xaadim Gajaga mu ubbil Moodu. Sunu noppee Balla joxe ay kàddu yi njaalam moom it, ndax mën na koo jaale Moodu. Kon yànde mi nga xam ne ñëpp xam nañu digganteem ak Fallou, xam digganteem ak Balla ak réew mi ak ñi toog ñëpp, kon ñu jox ko kàddu gi rek ci ndigalu sëriñ Fallou Ndiaye promoteur.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen nuyu, di leen sant, di yeesal suñuy njaal si Balla. Fallou Ndiaye ànd ak ñun ak délégation bu fort, ànd ak Pël, ànd ak Jams, ànd ak man mii. Balla, Fallou mu ngi lay jaale sa waay, sa xarit, sa soppe. Di ñaan suñu papa Double Less, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Lu tonton wax léegi tey du bisu kii, bisu njaal rek. Di ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla xare àjjana si barke Seydina Mohamed ak ñu fa fekk ñëpp. Lu am solo ba am solo mooy ñaar ñuy toog tamit dañu wane un bon exemple na xale yëpp xool su moom. Lu am solo ba am solo, Balla baayam yar na ko, kenn dootu ko wax, ndax lii moo ko waral. Kenn ku nekk da ngay ñaan Yàlla boo génnee àdduna nga am njaboot bu la taxawu. Olof nag dani doon sa baay doon sa baay ko gën. Kon Balla, laf cat, Yàlla bu la cat dugg. Fallou nag mu ngi lay sant, di la gërëm, di ñaan Yàlla sarax bi yàgg sa loxo te Yàlla na fi gëj sa barke Seydina Mohamed. Jërë ngeen jëf.
Fallou, yow it ñu ngi lay delloowaat njaal, di la ko massawu yow it sa taxawaay ci ahlu làmb ak sa digganteeg Balla. Ci lu baax rek ngay dox, di wax lu baax.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu ñu fi fekk ñëpp ci sa tur ak sa sant. Mooy di ci jiital Balla mi ñu seet si tey, bokk ak moom tiis bi fi am. Di wax Double Less mooy papam bi ko jur, waaye suñu papa la ñun ñëpp. Ma ni ko fierté sénégalais la woon, parce que yàgg na génn représenté Sénégal ci biti. Kon tey Sénégal yëpp a ñàkk, ñoom ñàkk nañ, ñu ngi leen di jaale lu ñu bokk. Di ko ñaan yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana te woyofal suuf ci kawam, Yàlla jël ko ay bàkkaaram, njaboot gi mu fi bàyyi Yàlla teg ci loxo fi mu leen féete woon, bur Yàlla féete leen fa. Leen wax ñoo ngi masawu encore bu baax a baax, parce que kenn ku nekk xam na fu waajur toll ci doom. Ma ne ko boo ko manqué rek yëg ko, waaye mbirum Yàlla nag moom noonu la. Fii kenn saxu fii, xam nga, kenn saxu fii, ñun ñëpp dañuy dem. Ba tax na ñun it buñ ci toolee Yàlla nañu Yàlla yërëm, puisque ñëppay dem ala kulli haal, xam nga. Di ko ñaar bu baax a baax, di bokk ak yéen coono bi. Comme ni ngeen ko waxee rek, dama génnoon nekkuma fi, waaye ba affaire bi amee yëg nañ ko. Ba jour boobu sax accepté naa def interview ndax loolu, xam nga, puisque jaale ko, puisque Sénégal yëpp a ñàkk vraiment. Vraiment ñu ngi leen di masawu bu baax a baax a baax a baax daal, xam nga. Leen wax Yàlla leen Yàlla yokk taxawu te ñu yéex koo fayante vraiment. Comme ni nga wax rek, suñu adversité lépp ci tàkkusaan, benn tàkkusaan la yem, mais kenn ku ci nekk ginnaaw Yàlla sa intérêt sa si sa morom la nekk, parce que tey bu ñu bëreewul du ñu fayeku, du ñu am lu ñu yóbbu kër ga. Ba tax na ay adversité lañ pour benn tàkkusaan, mais bu loolu weesoo ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk bàyyi. Wallahi alazim, lu ma yéene sama bopp laa yéene Balla, laa yéene keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen, xam nga, parce que ku nekk xam na làmb lu ci nekk, coono moo ci nekk, te ñun ñëpp nattu mooñ ci dugal rek. Wallahi keneen ku doon tànnal sa bopp métier, defe naa di nga tànn leneen. Dama gëm ne làmb ñun nattu bu ñu Yàlla nattoo la, boo tax na xam nga dañ koy nangu rek te jéem a rafetal tamit, te jéem a rafetal vraiment. Ñoo ngi leen di jaale, di jaale Sa Thiès, say rakk, say mag yëpp, say waajur, ñoo ngi leen di jaale bu baax a baax a baax lu ñu bokk.
Comme li nga wax, xam nga maa waxoon ñoom père xaar leen bu ma ñëwee, ñu mënta ñàkk nañ dem, mais yéen xaar leen bu ma ñëw ñu ànd bokk dem, bokk tiis bi daal, di leen masawu encore.